Auzu billahi min aseytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min aseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdirun. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Barki Borom Tuuba, dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sadi lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraayi. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Barki Borom Tuuba. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mat an salatan wa hababi azana. Lam yalhuni ma ba anillahu fadlan wala ilaha illa allahu. Salika fadlullahi nixmallahu rabbi wala ilaha illa allahu. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, yàlla na fi dolle yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Jëmbu Fall. Di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifab Serigne Mbacke Madina. Di ko ñaanal bu baax Cheikh Ibrahima Mbacke borom ñaamar. Di santaat bu baax ci talaata ji nga xamante ni mooy talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall, mi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa indi woon ci làmbi lislaam ji. Émission bi nga xamante ni mooy Pencum Paaleen. Noonu la ñuy siyaaree njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi. Di siyaare bu baax ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne As Takko, nekkal Cheikh Amadou Muntaxa fee sa Saly Portudal. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal, di ñaan lam na ma liggéeyal Maam Cheikh Anta, Sidi Anta Ndiaye, Ndiol Anta Ndiaye, borom dërëm ak ngërëm, borom jën ilal jannati, Cheikh Sidil Maxtaar, Maam Cheikh Anta, mu defe ko ni mu ko soobee, barki Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy siyaare bu baax Sëriñ Omar Mbàkke Amidun Baye Fallu borom gaawaan, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Fàllu Mbàkke alalu borom gaawaan. Wax naa ni alalu borom gaawaan mooy alalu Sëriñ Tuuba. Di siyaare bu baax Sëriñ Mamour Sidi, ñu ngi koy siyaare bu baax, jàmbaar borom 4 avril, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Jili Mbàkke Ngaabu, ñu ngi koy siyaare bu baax ak njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp. Di siyaare Sëriñ Moodu Maxtaar Mbàkke, jàmbaari Sëriñ Tuubaa ji nga xamante ni moo nekk fële ci boori Liberté di fa liggéeyal maamam, ñu ngi koy siyaare bu baax Sëriñ Moodu Maxtaar, bokk ci waa kër Sëriñ Mamor Mbàkke ma jigéen, jàmbaari Sëriñ Tuubaa ja. Ñu ngi siyaare bu baax sunu xarit, sunu sëriñ si Abdourahman Mbàkke, di sët ci Sëriñ Ahmadou Dieng Mbàkke mi nga xamante ni di ñaan ab xalifaam Sëriñ Sidi Mbàkke Landang, yàlla na fi yàgg lool. Noonu la ñuy siyaare bu baax Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Sam Ndula ak Sëriñ Maam Balla Mbàkke. Di siyaare bu baax Sëriñ Ismaïla Mbàkke moom Sëriñ Moodu Abdou Khader fii ci ginnaaw raay, ñi ngi koy siyaare bu baax ak Sëriñ Taale Gueye ak njabootu Sëriñ Abdou Khader gépp. Di siyaare bu baax Sëriñ Ousmane Mbàkke, naaru maam ñaaña Mbay, di sët ci Sëriñ Masamba Laasan Ba ak Baye Cheikh ak jëwriñ yépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Noonu la ñuy siyaare bu baax njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi.
Di siyaare bu baax Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Jili ak Sëriñ Maam Seex moom Sëriñ Jili moom Sëriñ Modou Mamoun mi fi bàyyi ko bu yàggul. Di siyaare bu baax njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, buñ ci tuddee Sëriñ Jili Fall moom Sëriñ Modou Ablaye ci campement Ngexoox, ak Sëriñ Mbàkke Fall moom Sëriñ Fallu Fatika Ndam Ajana, ak Sëriñ Baye Góor moom Sëriñ Fallu Fatika Ndam Ajana, ak Cheikh Moustapha moom Sëriñ Fallu Fatika Ndam Ajana. Di siyaare bu baax ki nga xamante ni mooy Sëriñ Moustapha Fall Assis, xalifa Sëriñ Abdou Aziz Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare Sëriñ Maam Cheikh Fall ak rakkam yépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare bu baax ki nga xamante ni mooy Sëriñ Moustapha Thiat, di caatu Sëriñ Abdou Sakoor fee ca Sali, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax Maam Jee moom Sëriñ Ablaay, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax képp ku ñuy topp rek jàkkaar ak télévision bu mag bii di Mbour TV. Ñu fas yéenee ñëw waxtaan ci ki nga xamante ni mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Di ñaan Maam Xaadim Fall mu Sëñ Mourou Moussa Fatim Gueye manu bawoo Touba, ñu ngi ñaan Yàlla suñu bopp yëkkati ko ak Sëriñ Assane ak Sëriñ Saliou ak rakkam yépp rek. Ku ne xam na ni jotaay yii fi jàll danoo yemoon ci diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès. Jotaay yi fi jàll dikkoon nañ ci jàmbaari Serigne Touba ja muy Sëriñ Abdou Aziz Fall. Waaye ku ne xam na ne émission bi biñ koy sos pencum paaleen talaata ju ne dañuy jël li ci penc mi lenn indi ko waxtaan ceeg mbokki taalibe yi. Tey nag fi ñu yemoon mooy diggante sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibra, Serigne Touba gërëm na ko 17 fan ci weeru gàmmu, da ko bindal ñetti deel muy ndànd Ndakaaru, ni ko del dallu guddi yi tey dox bëccëg yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na ni bi nga Sëñ Touba gërëmee 17 fan ci weeru gàmmu, yebal ko Ndar, maam Cheikh Ibrahima Fall jóge fa. 1904 la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Thiès, def ci ab liggéey bu am solo. Jotaay yi fi jàll duggoon nañ ci, du mat ñu ciy duggaat. Di siyaare bu baax njabootu Serigne Babacar Lo gépp rek yi nekk campement Ngexox, ñi leen siyaare bu baax. Waa kër sunu baay Njaase ñi ngi leen siyaare bu baax, Baye Lo ak waa kër ga yépp rek. Bi nga xamante nii maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dogal na sunu maam Cheikh ñëw fi nga xamante ni mooy Thiès 1904. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na Thiès 1904 ba sunu borom dogal mu nekk fa ba 1915 la ko Serigne Touba woolu, maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Njaareem. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi koy Serigne Touba di woolu, mi ngi ko fekki toolam yi tedd yooyu ñu tuddoon Daaru Bayra, ñu naan ko Daaru Bahri, mooy tool yooyu sa Amdi Xadi Fall ne. Di ñaan Yàlla na sunu borom guddal aw fanam ak njabootu maam Cheikh Chérif Assane Fall gépp rek ak njabootu Kawsara gépp. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba woolu na ko, maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Njaareem. Sunu borom dogal maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Njaareem, sanc fa ñaari kàcce, mooy Màkkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ku laan dund Muhammadu Rasulullahi la. Ay doomam da leen a duppee yenent bi, ay quartier am mu dëppe leen quartier yi nga xamante ni ak dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ca Màkka. Mu tuddee genn quartier gi Màkkatal Mukarrama, tudde beneen quartier bi Madinatul Munawwara. Maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dogal Njaareem googu la nekk ba 1930. Waaye maam Cheikh Ibra, ku ne xam ne dañu woon wane Sëñ Tuubaa ba ko ñëpp umpulee moo mooy indi àdduna, def na ko.
Ak jàppale sëñ Mouhamadou Moustapha Fall, jàppale sëñ Modou Moustapha Mbacke ba jàppale jafe, ak gungeel nu fi sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall, bàyyi sëriñ Aziz, bàyyi sëñ Massamba Fall borom ngàcci, bàyyi sëriñ Cheikhouna Fall, bàyyi sëñ Moudou Aminta Fall ndangu ndigal, bàyyi sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg lool. Maam Cheikh Ibra, noonu la sunu borom dogalee maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fi nga xamante ni mooy njaareem. Waaye bi mu ne wane sëñ Tuubaa ba ko ñëpp umpule, ak jàppale sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke ba jàppale jafe, ak gungeel nu fu sëñ Mouhamadou Moustapha Fall jàmbaar ja, ñett yi mu waxoon yépp sunu maam Cheikh def na ko. Maam Cheikh Ibra, noonu la sunu borom dogal mu ñëw njaareem. Waaye Sëriñ Tuubaa bi muy dem, maam Cheikh Ibra Fall la dénk yoon wi. Ndax maam Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa rek ni ko foo jógee, mu ni ko fa Yàlla. Mu ni ko foo jëm, mu ni ko fa Yàlla. Mu ni ko fooy dellu, mu ni ko fa Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Yàlla mu jóge woon di fa dellu laa fa bëgg sëriñ boo xamante nii mu tibal ma ci leer Yàlla yi, ma ci faxas lëndëm mi mbindéef yi. Sëriñ Tuubaa ni ko Ibrahima, boo ma ko gisoon du ma fekk. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko waruma ci réer, samay bëti xol laa yor, ku ma ko xool sab dënn xam sa mbir, topp naa tànku bi Yàlla, génne ma tànku Yàlla. Sëriñ Tuubaa doo ko nangu ak njébbalam mu 20 fan ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni Serigne Touba woolu na ko njaareem, am na bis maam Cheikh Ibra ànd ak kenn ci mag ñi, mooy sëñ Yaaram Mbay. Bi mu àndeek sëñ Yaaram wuyu ji Serigne Touba Xaadim Rasool, sëñ Yaaram Mbay nee na bi ñu agsee, maam Cheikh Ibra mi ngi ngëb xaalis bu bari ci loxoom, ñëw nuyoo ko Serigne Touba. Serigne Touba bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall nuyoo ko addee ji, Serigne Touba fa taxa fi tax addee ji mu randu, mu fi taxaat ko mu randu. Serigne Touba ni ko Ibrahima Xalilullaahi, laaj la alal taxul ma di la woo, Yàlla ma nga jóge woon te jëmmam ji amul ab ñaareel, moom la la bëgg kenneleel tey ba tey yàgg sa borom ngeen ni kenn. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni sëñ yaaram bin génnee lu mu wax, mu ne ko sa sang bi nee na laaj la alal taxul ma di la woo, Yàlla ma nga jóge woon te jëmmam ji amul ab ñaareel, moom la la bëgg kenneleel tey ba tey yàgg sa borom ngeen ni kenn. Maam Cheikh Ibrahima Fall nan dëkk ak sunu borom neex na lool. 17 fan lañ ci teg, Serigne Touba ñibbi 1927. Beneen ñaareelu gise bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba. Serigne Touba dafa ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall di tàggatoo ak moom, ni ko Ibrahima Xalilullaahi damay dem. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko yóbbaale ma. Mu ni ko Ibrahima Xalilullaahi damay dem. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko yóbbaale ma ba muy ñeenti yoon. Serigne Touba ni ko Aboubacarin Siddiq la fi Moustapha bàyyi, man yow laa fii bàyyi nga lijjantil ma njaboot gi. Serigne Touba ku ne xam na ni 1927 la fi Serigne Touba bàyyi ko. Waaye ginnaaw Serigne Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall moo samp Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ndax Serigne Mouhamadou Moustapha xalifaam dafa tombe guerre mondiale ak crise mondiale, bàyyi Serigne Mbacké Madina. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifaam dafa tombe guerre mondiale ak crise mondiale. Serigne Touba dem na, Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk jirim, baayam dem na, yaayam dem na, nijaayam dem na. Waaye maam Cheikh Ibra dafa taxawu Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ndax bi nga xamante ni Serigne Touba dem na, yoon wi mag ñi dañoo feesoon dell, Serigne Touba duy leen ba nu rembat bay tuuru. Topp gi mag ñi topp maam Cheikh Ibrahima Fall Maam Cheikh Ibra def na ci liggéey bu am solo. Moo tax man leen maam Cheikh Ibra moo jàppale sëñ Mouhamadou Moussa Mbacke ba jàppale jafe. Ku ne xam na ni Sëriñ Mbay Jaxate moom bindukat la woon. Bi Sëriñ Touba demee, Sëriñ Mbay Jaxate dafa dammoon ay xalimaam ni Sëriñ Touba dem na, man jirim naa, duma wayeti kenn. Tombeeg Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke mooy xalifa général kullu murid. Sëriñ Touba dem na, Sëriñ Mbay Jaxate doon jirim, waaye Sëriñ Moussa Ka moo ko indiwaat. Sëriñ Moussa Ka doon jàmbaar, doon jàmbaari Sëriñ Touba, waaye Sëriñ Moussa Ka doon jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Moussa Ka moo indiwaat Sëriñ Mbay Jaxate. Dafa fekk Sëriñ Mbay Jaxate toog, mu ni ko Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, gaalu ngëneer gi nga war joowatoo jaxatoo, fooy teere doo ami ndam. Sëriñ Mbay xam ni Moussa rakkam la, mu ni ko Moussa ma jug yanu ndam, bokk ndam, su ma dee fekk fa ndab mu def ndabi ndam. Ci la ñëw ci Sëriñ Modou Moustapha naan ko suma daa bañ, tey nangu naa, ñëw naa fi yow, ñëw naa fi yow, jéggal ma ndax yow Moustapha. Ni ko nangul te jël, Yàllaa la jox, kum jox nga am lay dëgg tey jii Mbàkke yaa fi gën yow Moustapha. Cheikh Modou Moustapha Mbàkke toog doon xalifatul am fi tariqatil muridiyya. Serigne Touba dem na, maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw na pour jàppale sëñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke ba jàppale jafe. Sëriñ Mouhamadou Moustapha xëy na ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw na toog kër maam Cheikh Ibrahima Fall siyaare, bëgg koo siyaare ji. Maam Cheikh Ibrahima Fall booba, maam Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès xëy daan ni ana sëñ Modou Diom ngeen, ana sëriñ Daouda Ngom, dama bëgg boo ngeen xëyee ngeen sang naaru góor yi ñu dem jëlil ma Mouhamadou Moussa Mbacke ca gaar ba. Ñu xëy naaru góor yi bajantu. Bin xëyee naaru góor yi bajantu, maam Cheikh Ibrahima Fall daan ni Modou Diom ngeen ana nga? Mu ni ko maa ngi. Mu ni ko ana Daouda Ngom? Mu ni maa ngi. Mu ni boo ngeen xëyee na ngeen sang naaru góor yi ñu dem teerul ma Mouhamadou Moussa Mbacke ca gaar ba. Bin xëyee sang naaru góor yi, naaru góor yi bajantu. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan ni doomi sëñ Bamba du yëg ci naaru góor muy daanu. Daan ni ana sëñ Modou Diop ngeen? Mu ni maa ngi. Mu ni ana sëñ Daouda Ngom? Mu ni maa ngi. Nan leen takk sama karos gi. Ñu takk leen watiiri karos wi. Bi ñëwee ba ci gaar bi, maam Cheikh Ibrahima Fall ne ah sama baay Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Maam Cheikh Ibra ñëw siyaare sëñ Mouhamadou Moussa Mbacke ay gaali xaalis. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibra ñëw na siyaare Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke ay gaali xaalis, Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke ñëw nuyoog moom. Mu ni ko sa baay dem na, lu mu la waxoon? Cheikh Moustapha ni ko jumaam ji Tuuba naka taxawul, xasida yi nak ko yee salaatal. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko di nga ko mën? Mu ni ko boo ma jàppalee naa ko mën. Moo tax sama tàmbali gi wax man leen maam Cheikh Ibra moo jàppale sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacke bàyyi Serigne Mbacke Madina ba jàppale jafe. Ndax Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke xalifaam dafa tombe guerre mondiale ak crise mondiale, réew mi dara nekku fi. Maam Cheikh Ibra noonu la gane leen Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke ba ngoon. Ci la maam Cheikh Ibrahima Fall dem Ndar, école Cheikh Touré fi mu nekk, Lizar de Gaulle, kër maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jaay tubaab bi 42 millions, ñëw jox ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, moo war a tàmbari jumaa ji ak raay bi. Jumaa ji ak raay bi, ku ne xam na ni matériel yi ñu war a liggéeyee raay bi, matériel yi ñu war a liggéeyee jumaa ji, ci raay bi lañ ko war a teg. Te jumaa ji bu taxawul, Raay bi bu taxawul, jumaa ji du mën a taxaw. Matériel yi ñu war a liggéeyee jumaa ji, ci raay bi lañ ko war a teg. Raay bi Njaareem la yemoon. Bi nga xamante ni woolu nañ Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké, réunion boobu woolu sëñ Mouhamadou Moussa Fall mi ngi woon ci réunion bi. Réunion bi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Moussa Mbacké demoon na ci gouverneur di ñaan autorisation pour diggante Touba ak Njaareem, raay gi pour mu mën faa am. Première réunion bi nga xamante ni njëkk nañ ko woote, Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi toog, Sëriñ Mouhamadou Moussa Fall mi ngi toog, Sëriñ Mouhamadou Moussa Mbacké mi ngi toog, monsieur Balabé mi doon premier directeur général bu chemin de fer à l'époque mi ngi toog. Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ànd ak sëñ Yaaram, Sëriñ Mouhamadou Moussa Mbacké, baayam yi fi nekkoon te Sëriñ Touba bàyyi leen ginnaaw, muy ku mel ni Cheikh Sidi Makhtar, sëñ Gaawaan, mooy ku mel ni borom Daaru Muxti. Mag ñooñu ñi fekk nañ réunion boobu. Maam Cheikh Ibra, bi nga xamante ni maam Cheikh Ibra, tubaab bi nee na Moustapha Mbacké, raay bi Njaareem la yem, boo ko bëggee ànd ak murid yi liggéey ko, da nga leen di fay. Sëñ Mourou Moussa Mbacké ni ko nangu naa. Mu ni ko 3 at lañ koy liggéey. Sëñ Mourou Moussa Mbacké ni ko nangu naa. Mu ni ko borom tool yi da nga leen di dédommagé. Sëñ Mourou Moussa Mbacké ni ko nangu naa. Mu ni ko Njaareem, Patar, Kër Ibra Yaasin, Ndula ba Daaru Xafoor ba Dara Ngaabu, 1 kilomètre bu ne Moustapha Mbacké da ngay joxe 200 000 francs. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall moo jug jàkkaarloog tubaab bi ni ko Moustapha Mbacké nangul, Moustapha Mbacké nangul, Moustapha Mbacké nangul, man Moustapha Fall, Njaareem ba Touba, foo ni ma tëral fa ak weñ, ma tëral fa ak weñ. Maam Serigne Fall ma nga sol kaalay mayluus, sol rabal, sol daldi karbat ya ak samba semba ya, moo jug jàkkaarloog tubaab bi. Bi sëñ Modou Moustapha Mbacké ne Moustapha Mbacké nangul, man Moustapha Fall, Njaareem ba Touba, foo ne ma tëral fa ak weñ, ma tëral fa ak weñ. Maam Serigne Fall dafa def nii loxo yi, daal di fudd ci kaw, daal ni jërëjëf Moustapha Fall, jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma, jërëjëf Moustapha Fall, sama doom ji sagal nga ma. Fu Moustapha Mbacké doore Seydina Jibril, yow na nga fa doon tey fóor. Fu Moustapha Mbacké doore Seydina Jibril, yow na nga fa doon tey fóor. Woykat bi ñëw ni yéen ñaari Moustapha yi, yéenay samsu wal xamaru, def leen nii ñu màggal Cheikh Modou Moustapha Fall Tafel Kamaru. Yaa xàllu yoonu saxaar gi, raay bi yaa ko tëral, tëral nga raw tubaal Moustapha Al Karama. Tubaab bi jox autorisation fi Serigne Modou Moustapha Mbacké wala liggéey raay bi. Mu ne ko da nga leen di fay. Serigne Moustapha ni ko nangu naa. Bu ngoon jotee, Serigne Abdoulaye Fall Ndar moo jiite woon liggéey bi. Moom la Serigne Mouhamadou Moustapha Fall defoon jëwriñu liggéey bi, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Bi nga xamante ni nag maam Cheikh Ibra noonu la taxawoo Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké. Bu ngoon jotee, dafa am keesug benn ak keesug ñaareel, ñaari gaal lañ fay teg. Buñ la fayee, bu ngoon jotee nga jël xaalis bi dem surtout ko si keesu ñaareel ga. Buñ xëyee, kees ci feesaat feesaat dell. Xoolal technique boobu la murit yi liggéey seen diggante ak tubaab bi. Raay bi ñu liggéey ko ba mu àgg gaar bu mag, ñu war a song jumaa ji. Bi nga xamante ni war na noo song nañ jumaa ji, xeer yu ñu war a liggéey jumaa ji. Bi nga xamante ni Sëriñ Fallu Mbàkke jàmbaar ja dem na ndokku xool xeer yooyu nga xamante ni ñu ñoo war a liggéey jumaa ji, mu xool ko xam ni yii kat war naa mën a liggéey jumaay baayam ji. Ndokk ba Tuubaa, ku ne xam na ni 10 kilomètre la, waaye murit yi ñoo yanoo diggante ndokk ak Tuubaa xeer yi nga xamante ni ñoo war a liggéey jumaa ji.
Biñ liggéeyee xeer yi ba noppi, sunu borom dogal muy ndox mun war a liggéeyee jumaa ji. Ñun xeer am na, ciment am na, waaye ndox waru mën a liggéey jumaa ji. Sëñ Modou Moussa Fall moo bënn teen boobu nekk Jàjju Fall, moo nekk kër mag moom, moom la ñuy wax Jàjju Fall. Waykat wi ñëw ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama, Ismaila bënnub teen ba, ndox ma neex mel ni Kawsara. Waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Tuuba ak Mbàkke mooy ndigalam. Cheikh Moustapha Fall moo bënn teen ba Jàjju Fall, ndam na dem na Kawsara. Ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama, Ismaila bënnub teen ba, ndox ma neex mel ni Kawsara. Waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Tuuba ak Mbàkke mooy ndigalam. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall moo bënn teen ba Jàjju Fall. Ñu jël mbokk moom doo ko continué waat liggéey bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka yitte yi?
Yitte yaa ngi nii rek.
Yaay Fall boobu kan la?
Man la Soxna Awa.
Soxna Awa, ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Foo ñuy woowee?
Man maa leen di woowee Mbour.
Mbuur fan ci Mbuur?
Mbour ginnaaw raay.
Ana mbokki ginnaaw raay yëpp, yéen a ngi seetaan Mbour TV?
Ñu ngi koy seetaan bu baax, émission bi neex na trop.
Waa, jërëjëf soxna si.
Xam nga ñun moom ay sëtu maam Cheikh Ibra la, dañoo bëgg Ibrahima Fall bu baax.
Ah, ay sëtu maam Cheikh Ibra ngeen.
Waa, gis nga de, xam nga ci Fall bi rek la demee.
Ndeysaan.
Billaay yow.
Foo bokkee ci maam Cheikh Ibra?
Non, damaa tudd Awa Fall rek moo tax ma xam.
Waaw, Fall yaa na ci nga bokk de.
Waa, gis nga noonu lay demee ni.
Waaw, moo tax ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Te xam nga rek képp ku sant Fall rek surtout Cheikh Ibra nga.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Billaay Baye Fall ni nga koy defee noonu neex na torop.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Awa.
Lépp loo wax ci maam Cheikh Ibra moom xam nga ne doy na.
Ndeysaan.
Woon na Yàlla.
Nuyul ñu waa ginnaaw raay yépp rek.
Dinañ ko dégg, kontaan nañ torop ci émission bi.
Waa jër, émission bi moom chaque talaata lay am fii ci Mbour TV.
Waaw. Incha allah, incha allah, ñun dañ koy teelu baax.
Muy pencum paaleen.
Incha allah, loolu moom lu neex la.
Di si jàngale mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, dëgg la.
Mi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa indi woon ci làmbi lislaam ji.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mi nga xamante ni daan na wax naan njëkkuma kër Sëñ Bàmba, waaye lu fa baax man la.
Macha allah, macha allah, neex na trop Baye Fall.
Yàlla na Yàlla guddal soo fan, soxna Awa.
Amin, amin, amin. Yow kay la ñuy ñaanal nga yàgg fi torop, yow la ñuy xamal lu bari ci maam Cheikh Ibrahima Yàlla na nga ko yàgg di ko teewee di def lu bari.
Fall yaaram. Amin, amin, amin Fall.
Amin, merci waay.
Waaw, jërëjëf.
Neex na torop.
Jërëjëf. Ñi ngi siyaare soxna Awa Fall moomu doon wootee ca ginnaaw raay. Di santaat bu baax Mohamed, sunu technicien bu mag bii nga xamante ni mooy directeur programme bi. Ñi ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jaajëfal. Saa su ne émission bi day guddee lool, waaye moom da ciy bàyyi xel, da ci def yitte. Di siyaar Njaay Jaata, di ko jotale nuyoo Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall, mi nga xamante ni sunu toogaay fii moo ko waral. Di ñaan télévision bi yàlla na ko Yàlla yokk ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima. Di siyaare bu baax soxna Awa Fall moomu nga xamante ni moom moo doon wootee foofu ci ginnaaw raay, di ko Yàlla baaxal. Ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñu jël mbokk moomu doon woote fas yi ànd ak ñun waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Waaw, maam Xaadim.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Waaw, Assane Gueye Baye Fall.
Ah, sëñ Assane Gueye.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay siyaare bu baax Fall.
Naka yëngu yi?
Ñu ngi siyaare bu baax.
Naka yëngu yi, ñoom yéen a ngi ci waxtaan wi?
Waa, gars yi ñu ngi ci waxtaan wi.
Waaw, yal na Cheikh Fall fay.
Ana maam Jee?
Waaw, maam Jee mi ngi sant, mi ngi diglu waxtaan wi.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, mi ngi delloo siyaare bu baax kay, na ngeen def nag?
Ñu ngi sant Cheikh Ibra bu baax.
Am na solo lool, am na solo de, macha allah.
Alhamdulilah.
Waaw, yal na Cheikh Ibra doole taxaw.
Amin Fall.
Waaw, te gën a dëgëral télévision bi.
Amin Fall.
Yaatal ko ba mu daj ci àdduna.
Amin Fall.
Ñu koy ñaan ci barke Cheikh Moulay Ablaye.
Amin Fall.
Waaw, ñu ngi lay siyaare baax a baax a baax.
Démb rek maa ngi dem barabu sëñ Modou Ablaye.
Walaay ndeysaan.
Démb rek sama xel nekk ci yow.
Ah, alhamdulilah, sant nañ.
Waaw, démb rek maa ngi fa, yàgg naa fa lool.
Ah, loolu la tawfeex la, macha allah.
Waaw, ba ma duggee ci barab bi rek.
Waaw, ndeysaan.
Sama xel ci maam jeelal dem ak sa jëmm ji.
Est-ce que loolu de tawfeex la.
Waaw, waaye kalaame nañ la ak sëñ Modou Ablaye, kalaame nañ la ak sëñ Ablaye Fall Ndar.
Est-ce que Yàlla Nangu
Waaw. Ba ma génnee nag xel moo fattu, waaye bëggoon naa laa woo.
Wallaay, loolu tawfeex la.
Falaa toog, falaa naane café.
Waaw, maam Ndiaye ngi lay dégg, xam naa moom loolu xol bi set na ci.
Waaw, démb day dem naa ci sëñ Modou Ablaye.
Wallaay, macha Allah, loolu de tawfeex
Waaw, dem naa fa de.
Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, di ñaan Serigne Cheikh Bintou Fall yàgg fi lool.
Amin, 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 amin.
Di ko ñaanal sëñ Mor Talla Fall.
Amin, amin, barke Cheikh Abdoulaye.
Di ñaan njabootu sëñ Mor Gueye bar jàll gépp rek.
Amin, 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 barke sëñ Bara Gueye, waaw.
Waaw, barke sëñ Bara Gueye.
Waaw, ñu ngi lay siyaar baax, jërëjëf, jërëjëf, doon naa la woo siyaar la rek.
Jërëjëf.
Rafetlu taxawaay bi.
Gars yi Abidjan yi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, sëñ Demba ak sëñ Mandiaye ñoom.
Sëñ Mandiaye mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan, Yàlla suñu borom daal taxaw ñoom Waaw, sëñ Massamba Seck, sëñ Massamba Gueye.
Ak sëñ Massamba Seck. Ak sëñ Massamba Gueye, Daouda Diouf.
Waaw, ay ndeysaan, ñoom de ay jàmbaar lañ lool.
Baye Amdi moom mi ngi Sénégal, mi ngi lay laaj rek.
Waaw, Baye Amdi, waaw, ñu ngi doon jokkoo nag, moom mi ngi njaareem jamono yi.
Waaw, mi ngi njaareem.
Waaw, lépp tawfeex la, lépp tawfeex la.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Waaw, yow de ñu ngi lay seeral sax bëgg Cheikh Ibra, Yàlla na la Cheikh Ibra fay.
Alhamdulilah.
Te taxawal bu baax nag.
Alhamdulilah.
Te def may la ndam bu yaatu ba ñëpp xaj ci rek.
Alhamdulilah.
Ñu ngi siyaare Baye Cheikh Diané campement nag.
Baye Cheikh Diané, waaw, mi ngi topp émission bi.
Waaw, sëñ Ndiaye xasida ñoom ak.
Ak Baye Ndiasse Ndiaye.
Waaw, ak sëñ Moustapha Fall.
Sëñ Moustapha Fall.
Waaw, sëñ Moustapha Fall, Baye Moustapha.
Waaw, jëwrin Baye Moustapha.
Waaw, ñu koy siyaare bu baax kay.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaye sëñ Modou Niang, ñoom ñëpp bàyyi.
Sëñ Modou Niang Pastef.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi doon woote, muy Baye Assane Gueye, di doom ci sëñ Mor Gueye Barjal, di magi baayam, di siyaare njabootu sëñ Baara Gueye ba gépp rek, di siyaare bu baax maam jee moomu nekk ca kër ga, di doomi sëñ Modou Abdoulaye ma doon yaakaar ja, bàyyi sëriñ Cheikh Bintu Fall ma doon yaakaar ja, sëñ Modou Abdoulaye ma doon jàmbaar ja, bàyyi sëriñ Cheikh Bintu Fall ma doon yaakaar ja. Nasaayir sa mel baatin ba mel moo am doole, bàyyi soxna Jee Fall Mahfuusa daa gàggee ko ak a bëri doole. Baye Assane, sëñ Modou Abdoulaye mën naa sant, sëñ Modou Abdoulaye mën naa ñaanal. Kon ñu ngi ñaan sëriñ Cheikh Bintu Fall Yàlla na fi yàgg, di siyaare maam jee ak waa kër gi yépp rek. Di sama góor ga dañu woon baay bu baax ak maam ju baax, képp koo gis mu koy xeeb da koo amul. Ndax maam Serigne Fall dañu woon liggéey bii ma woote, kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla. Maam Serigne Fall moom moo ne woon bellee maam yi sëñ Modou Ablaye, bellee su ma ràññee, ràññee su ma bellee, su ma bellee ràññee. Ñu jël mbokk moomu doogu àggali waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Waaw Fall, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi siyaare bu baax Fall.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Cheikh Ibra Fall rek.
Waaw, moo jara sant.
Alhamdulilah.
Maa man la Jàmme Fall Mbour.
Njaga Fall.
Jàmme Fall.
Njanne Fall.
Waaw, mag Awa Fall mi duggoon léegi.
Ndeysaan, ñu ngi lay siyaare bu baax Baye Fall.
Maa ngi lay siyaar bu wér.
Ana soxna Awa?
Waaw, soxna Awa mu ngi ci biir.
Ñu ngi koy siyaare bu baax Fall.
Di nuyu sama rakk yi Adama ak Awa ak Jaara Gay ak Nabu ak Awa Fall.
Waaw, nuyul ma leen bu baax.
Di nuyu sama tante mi ci kër yi ak sama papa ak sama mag ji Ibou Fall.
Ndeysaan.
Waaw, dama bëgg nga may leen benn Sam Fall bu baax, surtout sam papa.
Ndeysaan.
Benn Sam Fall bu baax ak kaasu café nga boole koog moom.
Incha Allah, incha Allah, noonu lay demee.
Waaw, bu amee bu neexit nga may ko sama tante moom it.
Incha Allah.
Waaw, dañu ko bégee, dañu ko may saa su ne nag Fall.
Waaw, soxna Serigne Jaana Fall.
Kontaan nañ ci yow de.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, noonu la demee, man kay maa ngi gis ni ki tey maa ngi sa ginnaaw.
Waaw, ndax moom ku sant Fall rek noonu la war a mel.
Noonu la demee, ñun ñooy borom dëkk bi.
Nay ma borom lan Fall.
Waaw, ñun waaw Lam Fall rek kay.
Waaw, ndax keroog la Serigne Bamba woo Serigne Baye Gueye ak Serigne Mamoul Fall.
Est-ce que.
Laay jàll wax ci saaru lan Fall.
Noonu la demee.
Isaa laqaytum lasina kafaroo woy leen bu leen del si ginnaaw fal tasbiroo.
Damay daanu de.
Fasbir kama sabul ulu azmi lan fa xaate banteeg Cheikh Bambay mër mi.
Macha Allah.
Mu daal di jaari kër Amar Quraysin ngir ñem càllaloon fa ñañ Quraysin.
Ndeysaan.
Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka, ñaan fa boromam ngërëmal njool Màkka.
Waaw.
Keroog la taalif xasida ak asiiru ca moomaat laam sunu maam Basiiru. Keroog ba mi taalif mana xulóoru ndawal borom Ndar woo ko mbal mu muuru.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan Fall yaana.
Fall rek kay.
Ba xam ngeen ni seen sant yi Fall.
Faam la santoon.
Waaw, noonu la.
Bu njëkk Faam la santoon, Faam ngeen santoon.
Ndeysaan, moo tax.
Waaye bi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee rek la ñëpp sant Fall.
Waaw, Fall a neex.
33 damel yi nekk Sénégal.
Waaw.
Benn benn kenn moo ci sant Jóob.
Ndeysaan, ñëpp.
33 yëpp Fall lañ sant.
Waaw, Fall a dàq loo mën di gis.
Barki Serigne Touba.
Noonu la demee Fall, bis ni ki tey maa ngi sa ginnaaw yow.
Lat Joor moo sant Jóob falu damel.
Noonu la demee.
Te yaayam moo tax mu falu, mooy Ngóone Laatir Fall.
Macha Allah.
Waaye la ko dalee ca Majambal diwaan. Ba ci Laman di ca fa Njóogu. Ba ci Jéeri Joor Ndeela. Ba ci Damel Samba Lawbe. Ba ci Damel Samba Yaay, ñëpp Fall lañ sant.
Ñëpp Fall.
Waaw, kon moo tax ñun ñëpp sant lañ Fall.
Ñëpp sant Fall kay.
Waaw, sëñ Muntaxa nee na.
Waaw.
Lépp Fall.
Lépp Fall kay.
Waaw, lépp Fall.
Njariñ ñëpp Fall.
Waaw, jërëjëf ak saa yokkoon.
Ak waaw, merci, merci beaucoup.
Jërëjëf. Nuyul ñu soxna Awa ak waa kër gi yëpp rek. Daanaka miin nañu ci ak dégg, waaye miinuñu ci ak gis. Waaye Cheikh Ibra nag mooy boole noonu. Di siyaare bu baax Baye Assane Gueye, moom mii doon woote sànq, bokk ci njabootu sëñ Mor Gueye Barjàll, sëñ Baara Gueye, di jàmbaar, bokk ci fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu bu mag bi nekk Abidjan. Di siyaare bu baax sëriñ Bandiaye Ndiaye ma nga xamante ni mooy jëriñ ja. Di siyaare bu baax sëñ Amdi Fall ak soxna Yacine Mbaw, sëñ Massamba Seck, sëñ Massamba Gueye ak mboolem fédération ba rek, ñu leen siyaare bu baax. Sunu buntu ci kër ga moo doon woote, ndax boo taxawee Abidjan tey, boo nee Xaadim Madina, ñun la bu Mbuur de xam nañ ko, waaye Baye Assane Gueye mii doon woote, lu nu am ci Abidjan ak ci réew yooya, Baye Assane Gueye mii la, ndax mooy sunu bunt ci kër ga, moo nu jokkale ak fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu nekk Abidjan, di ñu baax, di ñu am njariñ. Loolu lépp rek si jëmmam ju baax ji la. Kon Baye Assane, maa ngi ñaan na ma ko ñaanee ca barab ba démb, waaw, lépp lu sëñ Modou Ablaye di séddale, Yàlla bu la kenn ëppale. Sëñ Modou Ablaye mi nga xamante ni moom moo bind Murid Saadix, moo ne waxoon ah sëñ Massamba Ndiaye wàqi ab liir bu nekkee ci biir ndeyam, xanaa foofaa di àddunaam. Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko xanaa bu génnee mu gën faayaa. Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ku ñuy tudd di mu tudd maag sëñ Bamba, ni àdduna ëppee biir wayjur, ni àdduna ëppee biir wayjur noonu la ëppee. Sëñ Modou Ablaye dellu waxaat bàyyi soxna jee, dégg na ci sëriñ Modou Makhtar Ndiaye mi nga xamante ni Bambi la Joor moo ko jur, ni billaahi wallaahi taalaahi lu Yàlla bind sëñ Bamba jëpp fit. Sëñ Modou Ablaye moo ko wax de, waaye ku ñuy tudd di mu tudd maag sëñ Bamba dañoo jëru siraat gàcc ko ci woo jaxal na ma. Kon ñi ngi ñaan sëñ Modou Ablaye, Yàlla na sunu borom yokk ay leeram, di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi, seen Cheikh Bintu ak njaboot gi mu gépp rek, maam ji ak sëriñ ji la mi kolle, Yàlla sunu borom defal leen taw ak njaboot sëñ Modou Ablaye gépp rek. Baye Assane, maam Cheikh Ibrahima Fall li mu waxoon def na ko, dañu woon wane sëñ Touba ba ko ñëpp umpale ak jàppale sëñ Modou Moussa Mbacke ba jàppale jafe. Sëriñ Mouhamadou Moussa Mbacke tàmbali na raay bi, raay bi àgg na. Sëriñ Mouhamadou Moussa Mbacke mi ngi fi bàyyi ko 1945, waaye si bi mu fi bàyyi ko 1945 nag, Cheikh Mouhamadou Fadal moo mattali ab liggéeyam. Waaye bi nga xamante ni ñi ngi liggéey raay bi, bi ni tolloog dalangaabu, sa maam Seex ñëw na ci liggéey bi, yoroon oto bu ñuy wax Volkswagen, sëñ Modou Mbenda Fall moo ko doon dawal. Ñi ngi siyaare njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor mu sëñ Amdi Modou Mbenda, di ñaan sëñ Amdi Modou Mbenda Yàlla na fi yàgg lool. Démb rek lañ jógee ca barabu sëñ Modou Mbenda, fekk fa sunu baay boobu sant Diop, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Maam Cheikh Ibra ànd ak sëñ Modou Mbenda Fall, Volkswagen sëñ Modou Mbenda moo ko doon dawal. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibra Fall ñëw na ci liggéeyu raay bi, yabal na doomam sëñ Ablaye Fall Ndar, yabal na doomam sëñ Modou Moustapha Fall, waaye sëñ Ablaye Fall Ndar moo nekkoon jëwriñu liggéeyu raay bi. Mboolem bi ñuy liggéey, poussière bi jóg, ñu seen maam Cheikh Ibra Fall war oto ba, ñu ne ah kilifaa ngi ñëw, waaye bu kenn joxe loxo. Maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ak si ci liggéey raay bi, daan Man de ñëw naa. Kan ñuy wax Jibril Gueye moo ko jox peel. Sa maam Seex tibb benn yoon sànni, tibb ñetti yoon sànni, daane ah Moussa Mbacke, seen pënd bi fay fanaani sori na lool. Ku ko mënul de nga gas am leeñ sa biir kër, waaye pënd bi fay fanaani sori na lool. Daane Moussa Mbacke, ah seen pënd ba ma ngay fanaani aras. Ah Moussa Mbacke, seen pënd ba ma ngay fanaani aras. Daal di liggéey bi, ku fi yebal sa doom te ñëw bu dikkee di sa baay, man bàyyi Soda Fall ñëw naa. Daan ni ku fi yebal sa jaam bu ñëwee di sa sang, ku fi yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër. Daan ni ku fi yebal sa taalibe bu ñëwee di sëriñ. Daan ni ah man de ñëw naa Moussa Mbacke. Daan ni ah maa ngi bëgg a mat góor. Daan ni fu Tuubaa féete ñu dem bay wax, mu ni xam naa ko sax. Bis bu dellusi lañ ci teg maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbi 1930. Waaye maam Cheikh Ibra lam waxoon def na ko, wane sëñ Tuubaa ba ko ñëpp umpalee, ak jàppale sëñ Modou Moussa Mbacke ba jàppale jafe, ak gungeel ni fi sëñ Modou Moussa Fall. Maam Cheikh Ibra, ku ne xam na ni Serigne Touba 1927 la fi bàyyi ko. Ku ne xam na ni Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko, Moustapha moo ko njëkk a wuutu. Ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu fi bàyyi ko, Moustapha moo ko njëkk a wuutu. Waykat bi ñëw ni Cheikh Bamba am na Moustapha, Cheikh Ibra am na Moustapha, mooy sëñ Mouhamadou Moustapha Fall. Diggante Maroot ak Safa, kuy aji war nga faa jaari wala doo am aj. Waykat bi ñëw ni bismillahi rahmaani rahim, ma fas ko yéene muslu seytaane rajim. Cheikh Ibra Fall yaa wane siraatil mustaqim ilal jinaanillaahi, yàlla mooy karim. Ni Cheikh Ibra Fall yaa xar sunu xol def si liimaan, yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan. Ni Cheikh Ibra Fall maami soxna Jeefaal yaa raxas sunu xol def si leer ñu mandi, yowmal xiyaamati yaa ni gindi. Ajjana yàkkamti na la ak sa waa kër, yowmal xiyaamati sëriñ bi yaay mbër. Indil nga ñu ay xéewal fii ci Sénégal, amiina ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Indil nga ñu jàmm jul takkooti, yow mi tilim demal sa dex nga fóoti. Am na lu war Baay Faal te mooy ndigal, ku sax ci lii bàyyi tere duñ la mbugal. Am na lu war Baay Faal te mooy ndigal, ku sax ci lii bàyyi tere duñ la mbugal. Ni billaahi yow Cheikh Ibra Fall, lamp bi Seyxi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, yàlla nga doole perxe. Ni Serigne Touba gërëm na la, Alaaji Fallu Mbakke xam na la, jumaa ji yow seede na, lamp ngi ni tim nga ko ne. Cheikh Ibra Fall xatal nga say noon, ku la bañ jiyaat ci àdduna yi ba mu xëy faatu. Xalilullaay mooy xaritu yàlla te Seydina doom ja mooy Ismaayila. Ni xemmam la man ma too moo tax ma doon sa Baay Faal faw ci baatin. Maam Cheikh Ibrahima Fall yaa nu suturaal. Moo tax Baay Faal du ci moddu, Baay Faal du ci langage, Baay Faal du ci lug, Baay Faal du ci am tux, Baay Faal du ci am naan. Baay Faal du nekk ci marché Mbuur bii yor sa leget di sonal jaam ñi. Maam Cheikh Ibrahima Fall santul kenn loolu. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi Sëñ Tuubaa bàyyi ko Ndar gee, maam Cheikh Ibra am na fa lu tolloog 20 bitik. Port bi am na ay taalibeem yu fa ne, amoon ay gaali looco yuy napp, amoon ay titre foncier. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sëriñ bi nga xamante nii moo ëpp titre foncier fii ci Sénégal. Maam Cheikh Ibra daawul màjjal. Maam Cheikh Ibra daawul takk ay takkaay yu bari, ay jëmbili kilang. Maam Cheikh Ibra dafa service woon lool, ay doomam dañoo service woon lool. Bu ngeen musaana dégg tàkkusaanu Ndar, kër maam Cheikh Ibrahima Fall moo taxoon. Moo tax ndaw ñi, maam Cheikh Ibra bi mu fi bàyyi ko daa am lu mu bind bàyyi ko fi.
Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fi bàyyi ko, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moo ko wuutu. Waaye maam Cheikh Ibra dem na 1930, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moo ko wuutu 1930 ba 1950. Waaye bi maam Cheikh Ibrahima Fall dem, dafa am lu mu wax. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall dem, dafa am lu mu wax. Da doon Moustapha Fall, na nga namu fu sori, bëgg fa lu bari, dige te doo wor, nangus jaam dis gor. Ni Moustapha Fall, ku bëgg raw gaay da ngay jiitu gaay yi taxaw nag leen, ëpp doole doo noggatu, xam sikki nit ñi maandu ci, bari jëriñ di leen jëriñ te dogo tiitaroo. Daani Moustapha Fall, ku bëgg a dem da ngay namu fu sori, bëgg fa lu bari, dige te doo wor, nangus jaam dis gor. Moustapha Fall, loo gis baax na, loo dégg baax na, doxal tabul geesu, ku dëggal dib saadix. Daa di bind ab leetar bàyyi ko sëñ Mourou Moustapha Fall. Sëñ Mourou Moustapha Fall, bi maam Cheikh Fall demee, mu woolu ku ñu naan wax Baay Ibrahima Cuun Sambanaar ca Thiès, ni ko demal sama ngegenaay, mboolem rakk yi ñi ngi toog, mboolem jarbaat yi ñi ngi toog, mboolem sëti ñi ngi toog. Mu ne ko Ibra Cuun Sambanaar, demal sama ngegenaay nga indi leetar bi sama baay bind bàyyi ko fi. Ñi ngi siyaare bu baax sëñ Mortala Cuun di xalifa Baay Ibra Cuun Sambanaar ca Thiès, ñi ngi koy siyaare. Bi nga xamante ni indi na leetar bi, Baay Ibra Cuun Sambanaar di jàng digali ak tere yi. Sëñ Mourou Moustapha Fall mi ngi toog, sëñ Ablaye mi ngi toog, sëñ Mortala mi ngi toog, maam Cheikh Sirif Assane mi ngi toog, Cheikh Abdou Sakkoor mu yaay Debbo Sarr mi ngi toog. Ibra Cuun Sambanaar naan maam Cheikh Fall nee na ku bëgg raw gaay yi da ngay jiitu gaay yi taxaw nag leen, ëpp doole doo noggatu, xam si ki nit ñi maandu ci, bari jëriñ di leen jëriñ te doo ko tiitaroo. Daan ni ku bëgg a dem da ngay ne mu fu sori, bëgg fa lu bari, digge te doo war, nangus jaam dis gor. Moustapha Fall, loo gis baax na, loo dégg baax na, doxal tebul gestu, ku dëggal dib saadix. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na kuy tux wala ngay naan, boo dee doo ma gis, doo gis sëñ Bamba. Mu ni Cheikh Ibra Fall, Ibrahima ji Samba naan ni Cheikh Ibra Fall nee na kuy tux wala ngay naan, boo dee doo ma gis, doo gis sëñ Bamba. Ba Ibrahima Cun di jooy tur ay xéewal ci këyit gi, maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko looy jooy? Sëñ Mourou Moustapha Fall ni ko Ibrahima Cun looy jooy? Mu ni ko sa baay Cheikh Ibrahima Fall nee na kuy tux wala ngay naan, boo dee doo ma gis, doo gis sëñ Bamba. Ba Ibrahima Cun di jooy, maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko looy jooy? Mu ni ko ndaw ñiy doog a jóg ak mag ñi sàggan. Moo tax Baay Fall lu ci tux, Baay Fall lu ci naan, Baay Fall lu ci am taxawaalu. Ñun ñi bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall du nekk fenn kenn yab nu. Serigne Cheikh Jëmb Fall may xalifa général Baay Fall soxlawul am màjjal, yalwaan ab aw des la ci sëf sëriñ boo koy jox danga koy jox la nga gën le te yalwaan ñaqub jàmbur la. Dafa am ku ñuy wax Baay Ibrahima Ndiaye, daa xëy dem màjjaali jamonoy Cheikh Ibra. Bi mu xëyee, Baay Ibrahima Ndiaye dem màjjaali jamonoy Cheikh Ibra Fall, xëy ñu sarax ko say mat mboppum ginaar ak xaalis bu bari. Maa nga nangoo lii ci làmmiñu sëñ Cheikh Mbay Yaaram, yàlla na fi yàgg, bu maam Ousseynou Fall moom sëñ Yaaram Mbay jàmbaar ja. Baay Ibrahima bi mu demee ya màjjaali, ñu sarax ko say mat, mboppum ginaar, xaalis bu bari, fajar la sama maam Cheikh tijji. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall tijji na, Baay Ibrahima Ndiaye dem nuyoog maam Cheikh Ibrahima Fall, yëkkati xaalis bi jox ko, teg say mat, teg mboppum ginaar. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag Ibrahima Ndiaye foo demoon? Mu ne ko damaa màjjaali woon. Mu ne ko ah Ibrahima Ndiaye, yaa demoon ci buntu kër jaami yàlla yi naan an naan looy am ci ndongali, ñu naan am yàlla jox la, yomal xiyaam yàlla buy fay ñooñu lay fay. Dem na liggéey leen kat, liggéey wóor.
Dem leen liggéey li kat liggéey wóor. Ku dem ca Mbàkke Bawol, université bee sëñ Mouhamadou Mountakha Mbàkke di tabax, mboolem miir ba fa nekk surtout Cheikh Ibra Fall moo ko def. Saako ciment bu ne juróom-ñaari birig. Nga dem Iliport, sànc ba ma ngay dox. Nga ñëw stade bii ci Mbàkke Bawal, sànc ba ma ngay dox. Nga ñëw ci xarit Tabaski yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi koy doxal. Nga ñëw ci ndogu yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi koy doxal. Te loola majjal mayewu ko. Kon ñii nekk ci marché bi di tuddoo maam Cheikh Ibra, yor seen leget di kar nit ñi, dama bëgg mu leer fii comme Mbuur lañ nekke, ni ñëpp bàyyi ci xel, mu leer une bonne fois pour toutes, ñëpp xam ko. Ñooñu Serigne Cheikh Jëmm yónniwu leen. Serigne Cheikh Jëmm santaalewul màjjal. Serigne Cheikh Jëmm yónniwul kenn màjjal. Serigne Cheikh Jëmm mës a génn fee mu ne tugg tey togg. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dana woon fu sëñ Bamba sa mbër ma sa mbër ca wet ga, waaye mbër muy sam jamono yi mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ndax maam Cheikh Ibra, Serigne Touba dafa mës a liggéey loolu sëñ Modou Moustapha Fall am mbaar, mooy bàyyi Serigne Cheikh Jëmb ak sëñ Aziz. Bi nga xamante ni Serigne Mamadou Moustapha Fall liggéeyloo na Serigne Cheikh, maam Cheikh Ibra toog na, Serigne Touba woo sëñ Mouhamadou Moustapha Fall liggéeyloo ko am mbaar. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni bu ma xamoon bu ma amee doom day dox sama diggante ak sama sëriñ ba du ma mën a liggéeyal sama sëriñ, naa ñàkk bañ a am doom moo ma ko liggéeyal. Daal ni jamono ngi ñëw dinaa fi dellusiwaat. Maam Cheikh Fall wax jamono ngi ñëw dinaa fi dellusiwaat, dinaa dellusiwaat sama jëmm ji ti benn doom du dox sama digganteeg sama sëriñ bii ma bëgg a liggéeyal. Jamono jii sëriñ Cheikh Jëmb moo toog toogaay bee la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ci sëriñ Cheikh Jëmb la ñëwaat. Am na ci loo xam ne làmmiñ du ko laal nag, waaye am na ci loo xam ni des koy misaal. Jamono ngi ñëw dinaa dellusiwaat, su ma xamee ba mu amee doom dina dox sama diggante sëñ Bamba ba di ko liggéeyal, waaye jamono ngi dinaa fi dellusiwaat toog toogaay sama toogaay bi ti doom du dox sama digganteeg moom. Kon sëriñ Cheikh Jëmm mooma sëñ moo taal dani ñooñaa di ñii, kookaa di kii, foofaa di fii, dëgg waaye murit bul seenu leneen di fennati. Daan ni Cheikh Moustapha Fall nee ma ca sa ñaari loxo soxol te gaaw maag jàmm ak xéewal lu ni gàññati. Dal ni ma suti samay jàngoro yi ngi saafaraal murtub liggéey bu ñaqatul joxeetul xanaa war tiitati. Daan ni Cheikh Mandumbe ak Cheikh Ibra Fall naw naa seen doxin, bu xel demee ca landaa digg ndaw tiitati. Daan ni ñooñ kax fi ñoom dañoo jógoon bëgg yàlla waaye amuñ sëriñ, waaye pësee fi seen nelaw ya mooy seen tawfeexati. Ñun nag ñu am sëriñ mu banoo ki doom ba ta lay ndigal, kon lay jeex na. Kon màjjaal mii sëriñ Cheikh Jëmb sant ko kenn, ndax maanaam teral na ko ba noppi mi ngi liggéeyal mbirum sëriñ Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Kon ñu ngi ñaan sëriñ Cheikh Fall Jëmb, yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax a baax bàyyi seen géy ak maam jee moom. Maam Cheikh Ibra bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall dem na demuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax jàppale na sëñ Modou Moussa Mbacké ba sëñ Modou Moussa Mbacké tàmbali liggéey bi. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ni mook Serigne Touba moo ñoo bokk at yi ñu dund. Maam Cheikh Ibra luxum la tudd, luxum la tudd, luxum la maam Cheikh Ibrahima Fall dund. Serigne Touba dund luxum. Maam Cheikh Ibrahima Fall dund 75 ans, Serigne Touba dund 75 ans, ñoo bokk at yi ñu dund. Seen xalifa yi fi njëkk a toog Moustapha Moussa moom ba mu fi bàyyi ko Cheikh a njëkk a Cheikh moo ko njëkk a wutu, muy Sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Baye Góor, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Baye Góor ñoo bokk at yi ñu dund 66 ans li mu allahu ku si ne moom nga dund. Kon sëñ Touba ak Cheikh Ibra kenn ki keppa. Maam Cheikh Ibra bi nga xamante nii maam Cheikh Ibrahima Fall 1927 la fi bàyyi ko, sëñ Touba 1927 la fi bàyyi ko.
Maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko fi 1930, waaye demuk maam Cheikh Ibra, Serigne Bassirou moo jëlee Serigne Touba Touba 1927. Serigne Bassirou moo jëlee maam Cheikh Ibrahima Fall 1930 indi ko Njaareem. Waaye bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall nekk na ci tawat si, Serigne Bassirou dogale bi mu ko dalee mooy 3 fan tam xarit yi ci la maam Cheikh Ibrahima Fall dogal bi dal ko. Serigne Bassirou moo ko jëlee Njaareem indi ko Touba. Waaye bi ñu jëlee Serigne Bassirou, bi Serigne Bassirou jëlee maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem, da koo indi kër Cheikh Mouhamadul Fadal, fanaanal ko fa. Ndax bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall gane na, Cheikh Mouhamadul Fadal gane na ca Daaru Salaam, maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ni ko Mbàkke bu ma fàtte, waaye Cheikh Mouhamadul Fadal tafsir ci ndaam ilimaan ci géde kuy sa baay Bamba kuy sa maam Rasulullaay. Sëriñ Fallu fàttewul maam Cheikh Ibra. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko na fi 1930, dañ koo fanaanal kër Serigne Fallu. Biñ ko fanaanee kër Serigne Fallu ba xëy, Cheikh Mahamadul Moustapha Karim, Cheikh Mahamadul Fadal, li doon seen yéene danoo bëggoon yóbbu maam Cheikh Ibrahima Fall ci xabru Serigne Touba ci xaritam ba. Waaye dañoo diisoo ak Serigne Daam Abdourahmane Lo jàmbaar ja, dañoo diisoo ak sëñ Mandumbe Xabbaan, mu ni leen waxuma woon loolu, dani ma woon bu ma fi bàyyi ko nañ ma yóbbu jàkkee Serigne Touba ji nekk ci armeer yi. Moo tax fu ñu leen laajeetee fu Serigne Touba njëkk a julli ci Touba mooy xabru maam Cheikh Ibrahima Fall. Fu ñu leen ko laajeetee fu Serigne Touba njëkk a julli ci Touba mooy xabru maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog bi nga xamante ni Serigne Makhtar Penda Dieng nelaw na, bi nga xamante ni Serigne Makhtar Penda Dieng nelaw na, Serigne Touba dafa wóolu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Ibrahima demal Touba te ñaanal Serigne Makhtar Penda Dieng ca barabam ba, te ñaanal ko, te daan na wax lu baax ci yow, kon wax lu baax ci Cheikh Ibra am na solo. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne sëñ Bamba ba ñuy waxante ca azal jaale de waxante wuñ woon, jàlle rek la ñu waxante woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall di dox ànd ak sëñ Daam ba dugg ci biir armeer yi, gis garab gu rey donn, garab gu laxasoog moroom. Daan ni ah sëñ Daam garab gaa ngi wax, mu ne garab gi lu mu wax, mu ne ko fii de mooy sama bërëb, sëñ Bamba fépp lay ne, sëñ Bamba fële lay ne. Daan ni àdduna sëñ Bamba moo fiy nekk samay limaan, waaye ba sax gën jëm maa fay doon ilimaanam. Daan ni àdduna sëñ Bamba moo fay doon sama ilimaan, waaye ba sax gën jëm maa fay doon ilimaanam. Te ku ne xam ne ni bu ngeen demee Touba, maam Cheikh Ibra moo jiitu Sëriñ Touba penku, te maam Cheikh Ibra nangul woon jiitu Sëriñ Touba fii ci àdduna. Bu ngeen demee barabu sëriñ bi, ma Sëriñ Touba ngay njëkk a jot ci jumaa ji, jot maam Cheikh Ibrahima Fall ca penku ba. Te daa waxoon ni sëñ Bamba mu ngi doon sama ilimaan àdduna, waaye barsax gën jëm maay doon ilimaanam. Ndax bi nga xamante ni Sëriñ Touba ñëw na Touba, jàkki Sëriñ Touba moo nekkoon barabu maam Cheikh Ibra. Sëriñ Touba julli na fa ay bis, ni ko Ibrahima barab bi am na solo, sarax naa la ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw sam fa ab bant, bant ba bantub jar yiir la, ba tey bant ba ma nga fa, kenn simanteyu ko, kattanu Yàlla lañ ko sampee. Keroog bi nga xamante nii nag laaj leen sëñ daam, sëñ daam ni nañ ko yóbbu jàkkay sëñ Tuubaa ji nekk ci armeer yi. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall biñ koy waajal dani naa gën a fiire sëñ Bamba suuf, moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ca biir suuf la nekk, moom moo ko sàkk woon, ndax bëggu na tolloog Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Moo waral ay mbiram mu demee noonu. Waaye maam Cheikh Ibra doon na wax naan yoonu Baay Faal deful lu Yàlla diglewul, waaye ku ko attan moo fi amul woon. Dafa am ku ñuy wax Imam Zahrani, moo bind téere boobu ñu ñuy wax Lawaaxirul Axyaar. Képp ku sunu borom dogal nga mës a jëfal Yàlla, boo jamanteeg Zahrani dina bind sa mbir. Téere ba mën na 1000 paas. Imam Zahrani di si misaal mbirum sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Moo waral sëñ Musaa Ka ni Limaamu Saxraani Kamal, téereem bi Bàmba lay misaal, gis na ni mooy aboori jaal, mooy xutbu bu ne woon ci xarnu bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall dem na nag, waykat yi ku si ne tàmbalee di way maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Moulay Bousso di doom ci sëriñ Mbàkke Bousso, bi maam Cheikh Ibrahima Fall demee, dañuy walaw sëñ Mbàkke Bousso moo ko jox ndigal, mu ni walaw kiraamu walaw musni yaa azafa ala samiya bi xalilillahi man sarafa, ni xat baayaqa sayqa xitman qaadiman fatinan fa ahkama nasma bi tax diimu munsarifa. Maam Samba Jaara Mbay daan ni Cheikh Ibra raw na ay maasam te dee su ko jot, Bambaaka sempi mu raw yaaram bi naam Faal. Xat fuxta Haaruna fi joodin wa fi karamin, samaas gi yaa ci sut yaram bi naam Faal. Ni siwal mbakki yu naahum saaratuna abadan, koo xam ne du ñoom nga xam ne du yow yaram bi naam Faal. Ni lakkal wilaayati bayna naasi saahiratan, sawal yoo njëkk a feeñ yaram bi naam Faal. Ni xat saaxa sexruka fii sarqin wa fii xarabin, sa tur yi dem na ba saam yaram bi naam Faal. Te booba Sëriñ Mouhamadou Moussa Fall sañcagul saam. Mu ni sa tur wi dem na ba saam yaram bi naam Fall. Maam Samba Jaara moo ni woon Sëriñ Tuubaa ku di alaaji maa la woo, ku di muqaddam laa di woo, boole ki seex ku ma fi woo na ni labbay ko mbaanaam. Di leen yëgal kii ma fi gis, ku ko fi gis tàndul ak moom, ka nga fi gis gënu fi mbaa saful xorom. Ni sayxu suyooxi Ahmada, kii moonu tegtal Ahmada, moo di fi kañ Ahmada ba mu xëy dugal ko biir këram. Ni sama woote bi ku xëy ba mu tàbbi sab nopp ngay tànqamlu def boppam ku woy xolam Bamba lakkul ba xam. Ni yow ma alastu boobee ba tey mos la tàggoo ak di nu may déeruuru boobee ba tey te mos dundi ak Room. Ni Serigne Touba bàyyi Serigne Saliou Mbacke ñoo ngi taxaw ci sa ginnaaw, jublu la woon yeneen gannaaw, foo mën a jëm yóbbu nu gaaw, Yàlla ak sa barke naa la gëm. Bis bu ndekkee ba xëy jëm bayti àndandoo di woy, keroog ko tax nga doy nu tey, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu yaari gaaye ne jalañ Serigne Touba, bu yaari gaaye ne jalañ Serigne Touba, bu yaari gaaye ne jalañ aka neex nga ni jalañ, demaluñ samay dod, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Ñu daagu dem Daaru Salaam ci maam Cheikh Ibra borom jàmm ak salaam, fu ñu Daaru Salaam, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Serigne Bay Jaxate way na loolu, waaye maam Samba Jaara Mbay borom Ndar sahibul abiyaat moo ko feeluwaat loolu. Maam Cheikh Ibra bi nga xamante nii nag dem na, lam waxoon def na ko. Dañu woon wane sëñ Tuubaa ba ko ñëpp umpale, ak jàppale sëñ Modou Moussa Mbacke ba jàppale jafe, ak gungeel na fi sëñ Modou Moussa Fall. Bi nga xamante nii nag maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi nga xamante nii soldaar si émission bi jàll am na lu loon ci doon leeral waaye àggul woon. Bi nga xamante ni bi Allemagne yi tojee France sam fa seen drapeau, Blaise Diagne ñëw ci sëñ Touba sàkku ay soldaar. Sëriñ Mahamadou Moussa Mbacke dafa bëggoon dem, waaye Cheikh Yaba Diop moo jël palaasam. Sëriñ Fadilou Fall di mag ci sëñ Modou Moussa Fall dem na indi ndam li. Bi mu del siwaatee bay delluwaat, sëñ Modou Moussa Fall di ko gunge. Sëriñ Fallu jël mbuboom dénk ko sëñ Modou Moussa Fall. Maam Serigne Fall bi mu ko séenee, Moussa Fall de nga dénk su ci mikaay, waaye dina la ko téel. Am ko ni Moussa Fall ca mbooloo ma, Moussa Fall gone la. Maam Serigne Fall ni la nekkoon ci sëñ Fallu Fall def naa ko sëñ Modou Moussa Fall. Am ko ni Moussa Fall gone la. Maam Serigne Fall ni ko Moussa Fall moo la mag ba mag kala mag. Am wax ñu ci wax, waaye wax la du waxu télévision. Am na ci loo xam làmmiñ du ko laal, am na ci loo xam lees koy misaal.
Bi nga xamante ni nag sëñ Fallou dem na des ci soldaar sa, maam Cheikh Ibra yebal sëñ Ablaye mu dem. Bi sëñ Ablaye ñibbisee, dafa am ko ñuy wax Blaise Diagne, ndax Blaise Diagne moo sàkk woon ay soldaar ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yebal maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima yebal ay doomam ñu ñibbisi. Blaise ñëw di gërëm si Sëriñ Tuubaa, dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko: "Da ngaa tegoon xàmmeewuma la, xàmmee naa la. Lu Yàlla bind, ñi ci gën a bon ci nga bokk. Am na góor Yàlla yi nekk fii ci Sénégal, fan la tibbalee, fan la tibbalee? Yow yaa bon, nga ñëw ba fii, àdduna gënal alaxira." Blaise ni xuum ci mbooloo mi. Blaise Diagne nee na keroog laa xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall yemutu ko Yàlla bind. Bi ma gëstoo taarix boobu laa xam nitu àdduna yi dunu ay nit ordinaire. Sëñ Moussa Ka ni li tax moot carte yi ama bal sa sin dafa liggéey Bamba ci ama jee sa sin, ndax bi sëñ Tuubaa demee Gabon dafa dajeeg Blaise Diagne. Blaise doon fa ab douanier. Sëñ Tuubaa ñaanal Blaise, Blaise yilif Afrique. Sëñ Moussa Ka naan ko: "Yaay Blaise am Iblis." Mu naan ko: "Maay Blaise, ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa." Li tax mot carte yi ama bal sa sin dafa liggéey Bamba ci ama jee sa sin. Blaise moomu am na fu mu jaar ak maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra, bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa dem na, diggante diplomatie maam Cheikh Ibrahima Fall ak tubaab bi moo tax Afrique bu nu bëggee mu développé, nan bàyyiwaat xel ci jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na ni bi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko, Sëriñ Tuubaa bi muy dem, maam Cheikh Ibrahima Fall fekk na mu taalib Jazbul Murid, benn téere la bind. Waaye maam Cheikh Ibrahima, Sëriñ Tuubaa moo ko tere ni ko: "Ibrahima, bul bay sawaar ba noppi bëgg a bayaale sama waar." Ndax boo demee Jazbul Murid, maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi naan: "Ku bëgg doom ci Yàlla da ngay joxe sa doom ngir Yàlla, ku bëgg alal ci Yàlla da ngay joxe sa alal ngir Yàlla." Maam Cheikh Ibrahima Fall ni mag sëñ Bamba ñëwuñ fi di woote ay tariixa. Ñu ne ko: "Fall, loolu fi indi?" Mu ni: "Maag sëñ Bamba ñëwuñ fi di woote ay tariixa, génn fi naafeq ci lislaam moo ñu indi." Ñu ne ko: "Naafeq nuy mel?" Mu ni: "Naafeq ci lislaam day mel ni ñaxum jëmb mu nekk toolu dugub." Baykat yi may seetaan xam nañ li may wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na moom sëñ Bamba ñëwuñ fi di woote ay tariixa, génne naafeq ci lislaam moo leen fi indi. Ti maam Cheikh Ibrahima Fall nee na naafeq ci lislaam day mel ni ñaxum jëmb mu nekk ci toolu dugub. Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na jamono ngi ñëw, lu waay buub xëpp ci sama kaw. Waaw, ñu jël mbokk moomu doog a continuer waxtaan wi. Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñu ngi ziyaara bu baax mbokk mi.
Waaw, maaleykum salaam. Waaw.
Naka yitte yi?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla. Ah, waxtaan bi neex na de, macha Allah, ñoo ngi koy teewlu bu baax a baax.
Ñu ngi ziyaara suñu yaay yooyu.
Waaw, ñoo ngi koy teewlu. Man la Awa Salaan, Mbuur gàdd ga.
Fooy wootee?
Mbuur, soxna Awa Salaan, Mbuur gàdd ga.
Soxna Awa?
Salaan, Salaan.
Soxna Awa Salaam.
Waaw, Salaan, Salaan.
Salaam.
Waaw, Mbuur.
Xanaa mbokkum sëñ Asan Salaam nga?
Ah déedéet, xam naa dañoo bokk sant rek de, waaye maa ngi koy dégg nag, waaye miinanteeguñu wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaar, kontaan nañ de, ñoo ngi koy teewlu bu baax a baax a baax.
Ah, yéen a ngi koy teewlu.
Waaw, ñoo ngi koy teewlu. Ñun moom waa Touba la, ñun Touba la ñu jógee ñëw fii.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ñu am fii ay borom kër, dikk wàcc si fii, am fi suñu njaboot, waaye suñu lépp foofu la.
Foo dëkk, foo dëkkoon ci Touba?
Ñun ñoo ngi dëkk Baari, Mbàkke Baari.
Mbàkke Baari.
Waaw.
Ndeysaan, démb rek laa fa bàyyi ko.
Wallaay, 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 wallaay.
Yaa ngi diwaanu gàdd ga.
Waaw, ñoo ngi teewlu bu baax de, macha Allah.
Waa, di ñu baax nag.
Waaw, émission bi moom neex na moom.
Waaw, di ñu baax, ndeysaan.
dëgg Yàlla ñoo ngi koy Teewlu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Yàlla na sax ta yàgg rek, yàlla na sax ta yàgg.
Amin.
Barke sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ndax waxtaan wi li tax ñu koy def. Ndax dafa am ñu nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Buñ tuddee ak Baye Fall nga mer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te loola du ci Baye Fall, yow ci sa jikko la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ab Baye Fall fu mu nekk référence la war a doon.
Wallaay, wallaay, dëgg la moom.
Ab Baye Fall fu mu nekk dafa war a nekk ku nangoo liggéey.
Waaw, loolu moom mooy.
Ab Baay Faal ku mu nekk dafa war a nekk ku fonk ay way juram.
Tamit dëgg, tamit dëgg.
Ab Baay Faal fu mu nekk dafa war a nekk ku service.
Wallaay, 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 dëgg la de.
Baay Faal du ci am tux, Baay Faal du ci am naan.
Déedéet, déedéet.
Ñii ngay romb ci marché bi.
Wallaay, wallaay, dox.
Ñii ngay romb ci marché central bi.
Waaw.
Kenn yónniwu leen.
Déedéet.
Ndax ñun ñi bokk ci kër Cheikh Ibra.
Dëgg la, tamit dëgg.
Sëñ Cheikh Jëmu may xalifa général.
Tamit dëgg.
Santaanewu ko.
Déedéet, déedéet.
Sëñ Aziz Fall mi nekkoon Mbuur.
Tamit dëgg.
Doon jàmbaari Serigne Cheikh Jëmbu.
Wallaay, wallaay.
Doo dox ba gis taalibe bi sëñ Aziz buy màjjal.
Déedéet, déedéet.
Kër maam Cheikh Chérif Assane gi mi ngi nii.
Dëgg la, dëgg la.
Ay millions lañ ko liggéeyee te li millions yëpp ay taalibe ñoo ko fi joxe.
Loolu moom dëgg la moom.
Kon nag nit ñi ñuy ràññee bu baax a baax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñee ngay romb ca marché ba ñooy bàyyi sa bopp.
Dëgg la, wallaay, lu mel noonu moom xam naa ci dara ndax man mi nga xam ne Mbàkke laa dëkk. Dend ak kër sëñ Modou Aminta Fall.
Sëñ Modou Aminta.
Ay Baay Fall am ñu ngi ci biir kër ga di liggéey.
Billaahi.
Waaw, loolu moom xam naa ci lu bari moom.
Sëñ Modou Aminta, soxna Cuba Fall ma nga fa.
Moom xam naa ci lu bari, waaw. Xam naa ci lu bari parce que ñun suñu mbedd. Soo ko jubalee da nga koy jubal ba dugg ba dugg fa foofu noonu ci biir. Kon nag man moom lu bari moom xam naa ko ci.
Dëgg la de.
Waaw, wallaay, wallaay, loolu moom loolu nga wax moom looloo am moom Baay Faal moom. Ca tool ya ak ca liggéey ba.
Billaahi.
Waaw, loolu ci boppam moom lañ santaane.
Billaahi.
Wallaay, wallaay, loolu moom dëgg la moom. Waa kay.
Nuyul nu waa gàdd ga yëpp.
Waa kay, jërëjëf.
Ana sëñ bi, mi ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax kay.
Waaw, nuyul nu ko, siyaareel ñu ko.
Waa kay, man Maam Awa Salaam yaayu sëñ Fallou moom lañ ma tuddee.
Yàlla la Yàlla may. Maam Awa Salaam yaay sëñ Fallou.
Waaw, moom lañ ma tuddee, waaw.
Ndeysaan.
Maam Awa Bousso.
Maam Awa Bousso.
Waaw, yaay sëñ Fallou.
Maam Awa Bousso Baali maa la wóolu tey jii ngeen Alaaji Fallu.
Wallaay, wallaay, yaayam lañ ma tuddee de.
Xalifa ndey ja day bawoo mbusoobe ngir ay sërif lan foo xonan daroobe.
Est-ce que, est-ce que.
Sëñ Fallu wàllu ndeyam ñoo di wàllu maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam.
Kontaan naa, kontaan naa ñun
Xaaral ma bégal la ci sëñ Fallu.
Waaw, sëñ Fallu ba jeex rek.
Salika Fallu laay yuti man ya saa Yàllaa ko fal, nee leen ko Cheikh Fallu ak saa.
Est-ce que, est-ce que.
Mooy magi bas tey rakki Moodu Moustapha, defar na jumaa ji doona morot ak safa.
Est-ce que kontaan naa.
Cheikh Fallu la Yàlla faale, nan ko faale, ku faalewul Fallu bu leen ko faale, ku faalewul Fallu na mengu suulu, murid yi fal la Cheikh Bamba daan lay moolu.
Est-ce que kontaan naa.
Ku fekk murid yi wetti naa Cheikh yi Falilu, ku bañ bana si di Falilu.
Ah.
Bamba ko faale, Yàlla dal koy faale, ku Bamba faale bu leen ko faale.
Waaw, tamit dëgg.
Keroog bi Cheikh Falilu defee xalifa la guerre bi jeex, pii si ni gaañ ñi des fa.
Wallaay, wallaay.
Gànnaar ni baalum màkk naan ko ëskay, Kajoor ni baax na, man xaadi ma fante fii way.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy jarbaatu Mam Maodo mbokkum Tijaani, def leen nii mooy ko man teral Tijaani.
Wallaay sëñ Fallou.
Mooy jarbaatu Mam Maodo mbokkum Tijaani, def leen nii mooy ko man teral Tijaani.
Jërëjëf sëñ Fallou, wallaay.
Abdoul Aziz jógal te way Cheikh Fallu, Alaaji Fallu Mbàkke, moom la Yàlla wóolu.
Kontaan naa, wallaay kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf.
Ay sëñ Fallu.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf soxna Awa Fall. Soxna Awa Salaam. Ñu duppe ko soxna Awa Bousso. Xalifa ndey ja day bawoo mbusoobe ngir ay sërif lanu faw xanan daroobe. Ñi ngi siyaare bu baax sëriñ Abo Mbàkke di xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal moom soxna maam Say Fall. Soxna maam Say bokk ak sëriñ Mouhamadou Aminta Fall ndey ak baay muy sëriñ Mouhamadou Moussa Fall. Ndax soxna Aminta Ñang moom lañ dénkoon sëñ Mouhamadou Moussa Fall, moo am ci sëñ Mouhamadou Aminta ak soxna maam Say. Kon ñu ngi ñaan soxna maam Say Yàlla suñu borom yokk ay leeram ci barke maam Cheikh Ibra. Soxna Awa Fall, Awa Salaam moom ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare njabootu sëñ Asan Salaam gépp rek. Xam naa incha Allah dinañ ñëw ci moom émission bu am solo. Sëñ Asan Salaam doon góor Yàlla nekk ci njaarim, ñu ngi ñaan ak njaboot gépp rek. Waaye ñu jël mbokk moomu. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Ñu ngi ziare bu baax soxna si.
Ak ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziare bu baax. Tur bi kan la?
Soxna Awa Ndiaye, ginnaaw raay.
Soxna Awa Ndiaye.
Ginnaaw raay.
Ginnaaw raay, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, taalibu Cheikh Aziz Modou Moustapha Fall.
Ah, soxna Awa Ndiaye, taalibe bi sëñ Abdou Aziz Moustapha Fall.
Waaw, naaru maam Bintu jenn borom jenn xayr.
Déglul maamam ya ndax xam naa ko, Aziz ma sant Fall wóolu naa ko, wàllu ndeyam Cheikh Issa Jenn moo di maamam, ña nga booba fa njenn ñoo di yaaram.
Ay waay, dëgg la.
Maa way loolu ni déglul maamam ya ndax xam naa ko, Abdul Aziz ma sant Fall wóolu naa ko.
Wàllu ndeyam Cheikh Issa Jenn moo di maamam, ña nga bawoo fa njenn ñoo di yaaram.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Aziz Fall, jàmbaar ju baax ji wàcc na, yàlla na ko maam Cheikh Fall teeru fa biir àjjana.
Waay, amiin waay.
Bismillahi, cantanu war ñun waa xayra ban amee sang bi ñu doy. Sëñ Abdou Aziz Fall mooy ki ñu doy. Fall Ndiaga yaa waral cant gi.
Dëgg la.
Kuñ fi gi ñi man ma nga naw yaa di waa juwéet gu ñu jay. Sëñ Abdou Aziz moo la sut, du tee nga di njool, ëppaloo du tee nga di ñay.
Billaahi.
Ni siyaare naa ko Cheikh Moustapha Fall sang bi, ndax moom la Yàlla takkal ndombay sëñ Abdou Aziz. Muriti réew mi jug leen siyaare Cheikh Moustapha Fall, moo doonu sëñ Abdou Aziz.
Dëgg la.
Moo yor xilaafa gi, wuuf rakam yu baax yi mu am, wuuf mu njaboot gi, di leen sàmmal sëñ Abdou Aziz.
Dëgg la, jërëjëf.
Sëñ Moustapha yàlla na dund 100 at, neel amin waay.
Amin waay, amin.
Sëñ Mourou Moustapha Fall yàlla na dund 100 at te teg ci fanweer ci at yu teg weer di liggéey sëñ Abdou Aziz.
Amin waay.
Soxna Awa Ndiaye, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw góore waay, ñu ngi lay delloo ziar.
Ndax ñun waa Mbuur sunub cër
Dëgg la.
daa nekkoon sëñ Abdou Aziz.
Dëgg la.
Mu bàyyi koo fi, ngeen topp sëñ Mourou Moustapha.
Dëgg la.
Baa xam nga ni sëñ Touba bi mu fi bàyyi ko, sëñ Mourou Moustapha Mbacke la nu bàyyee.
Dëgg la, waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu fi bàyyi ko 1930, sëñ Mourou Moustapha Fall la nu bàyyeel.
Waaw.
Waaye sëñ Abdou Aziz Fall bi mu fi bàyyi ko 2020, Cheikh Moustapha la ñu bàyyeel.
Billaay, yal na sama borom Yàlla yokki leeram.
Kon Cheikh Moustapha yàlla na ko Yàlla fesal fesum kanam te mu sax.
Amiin, amiin.
Te seen kanam te ñu sax te ñu woy sëñ Abdou Aziz.
Amiin, yàlla na yéen bi oyof lool.
Ba mel ni mbaxana.
Eggal naa ni bàyyi mi.
Alhamdulilah.
Man nag sang bi gërëm naa la, wax dëgg Yàlla tooyal nga sama xol.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Billaay, émission bi dama koy teewlu bis bu ne.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñun amuñu ku dul Sëriñ Aziz Fall.
Maa ngi dalal Pape Thiam jamono jee.
Waaw, wax nga dëgg kay.
Ak jëwriñ Amary Mbay.
Dëgg la.
Sëñ maam Cheikh Fall Assis moo leen fi yabaloon.
Billaay ndeysaan, dëgg la.
Ñu ñëw ci plateau bi. Waxtaan wi waxtaan wu am solo.
Dëgg la.
Kon ñun waa Mbour, sëñ Aziz dafa nekkoon sunub cër.
Dëgg la, lu leer nga wax de.
Waaye yéen yaay faale sëñ Aziz yi. Maa ngi leen sant bu baax nag.
Billaay, ñu ngi lay delloo.
Ndax seen laxasaay ya ngeen takkoon topp sëñ Aziz.
Dëgg la.
Sëñ Aziz mën na fee bàyyi ko rek ngeen tekki seen laxasaay, waaye sëñ Aziz dafay jógee ngeen takk seen laxasaay topp sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ bi demul, daa làqu.
Te mi ngi jàkkaarloog yéen de.
Billaay, demul fenn.
Te ku ñëw gàmmu Thiès, gàmm gi jàll Thiès.
Waaw, kaw.
Xam sëñ Aziz demul fenn.
Billaay, demul fenn, daa làqu.
Ku ñëw màggal Touba nga xam sëñ Aziz demul fenn.
Waaw, nga dem xayra.
La fi la nga xamante ni sëriñ Moustapha, sëñ Aziz bàyyi na ko fi.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha Fall yokk na ko.
Waaw, dëgg leer nga.
Yéen nag bëgg naa ngeen jàpp ci télé bi Mbour TV, yéen waa kër sëñ Aziz.
Waaw.
Lépp lu ngeen xewle bu corona bi jeexee.
Dëgg la.
Dama bëgg ñu koy ànd ak Mbour TV.
Waaw, ci kàttanu Yàlla kay.
Ndax waa Mbour TV ñoom xam nañ ni sëñ Aziz liggéey na liggéey bu am solo Mbour.
Billaay.
Ñoom waa Mbour TV xam nañ loolu.
Xam nañ ko de.
Moo waral ñu jox ñu fi émission bii.
Dëgg la.
Moo tax ñun waa kër sëñ Aziz lépp lu ñu xewle nañ ci ànd ak waa Mbour TV.
Billaay.
Ndax mooy télé bi nga xamante ni suñu borom dogal na mooy numéro 1 Mbour.
Waaw, lu leer nga wax de.
Te numéro 1 bi xam nga lan moo koy confirmer? Mbour TV li tax mu doon numéro 1. Liñ jël temps bu doy nii jox ko waa kër maam Cheikh Ibra Fall.
Billaay.
Te maam Cheikh Ibra Fall dane woon xel du ma daj.
Dëgg la.
Ni bët du ma gis, dañuy Fall dañ may yëg lu ñuy yëg kun koy yëgalul noo koy yëgee.
Billaay, xawma ko de.
Njaay Jaata ak lim ñi mu àndal ñoom yëg nañ waa kër Cheikh Ibra.
Billaay, yëg nañ ko de.
Te ñun Baye Fall ku nu laal ñu laal la.
Ñu laal la de, amul benn weret de.
Corona bi moo tënk programme yi.
Sànq dangaa laal foo xam ni.
Waaw.
Yëngal na ma lool nag.
Alhamdulilah.
Ndax ñun suñu Aziz Fall dañ doon wax ni.
Ah.
Baye Fall.
Baye Fall.
War na heure bu yeewoo. Soo ko gisee mu mel ni ko am fu muy dem.
Ndeysaan.
Nee na sangu ba set.
Sangu ba set.
Raxas ay njañam ba mu set.
Ndeysaan.
Defar ay weyam ba mu set.
Ndeysaan.
Mu sol lu set.
Ndeysaan.
Koo gis mu mel ni daa am fu muy dem.
Ndeysaan.
Te mu liggéey ñàkk jariñu.
Billaahi.
La buur di bañ na ko bàyyi.
Barke Serigne Touba.
Moom loolu daan nañu ko wax.
Alhamdulilah.
Sang bi yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amin Fall.
Yàlla na sama borom Yàlla yokk ay leeram ca leer yi gën a kawe ca leer yi.
Amin Fall.
Kim ñu fi bàyyi nag yéen bi yàlla na oyof toy yëpp te mu yàgg fi, yàlla na raamaan.
Amin.
Yàlla nay maamaati maam.
Amin Fall.
Yàgg fi rek mooy suñu njariñ.
Amiin Fall.
Man day sëñ Aziz Fall. Bu ma ciy wax sax damay ànd ak àll.
Ah billaay.
Ndax damaa xam man fa ma commencé ak moom ba fi ma yëg seeg moom.
Ndeysaan.
Ak fa mu ma jëlee. Ak fi mu ma indi.
Ndeysaan.
Fall Ndiaga, yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Am maam Bintu Jën léegi ñu tëdd.
Maam Bintu.
Billaay.
Ah, yàlla na ko Yàlla def magum lislaam.
Naa ko wér.
Ndax turandoom day. Maam Bintu Jenn mu mag.
Dëgg la.
Daa liggéey ci kër sëñ Mourou Moussa Fall, Yàlla da ko fayee sëñ Aziz.
Waaw.
Maanaam mbir mi way juru jigéen yi ci la.
Waaw, lu leer nga wax de.
Sëñ Aziz lii mu am. Maam Bintu Jenn moo ko fàggul fàggu téef goo xam ne ci kër sëñ Mourou Moustapha Fall.
Billaay, borom jënne xayr.
Ndax sëñ Aziz magul ci kër sëñ Mourou Moustapha Fall.
Dëgg la.
Waaye sëñ Aziz kenn ëpp ko ci mbooloo.
Yenn jëmm la.
Te li ko may loolu lépp rek maam Bintu Jenn la de.
Waaw, lu leer nga wax de.
Sëriñ Tuubaa lii mu am. Maam Soxna Jaara.
Dëgg la.
Sëñ Mourou Ablaye li mu am. Soxna Fatou Kobara.
Dëgg la.
Sëñ Ablaye Fall li mu am maam Fasal Wàdd la.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra li mu am. Maam Seynabou Ndiaye la.
Waaw.
Waaye sëñ Aziz li mu am nag maam Bintu Jenn la.
Waaw, waaye ñi lu ñu am. Sëñ Aziz Fall.
Billaahi, lu ngeen am taalibe yi.
Li ñu am ñun waa Mbour. Sëñ Aziz Fall la.
Moom la de.
Fall Ndiaga, gërëm nañ ko, sant nañ ko.
Billaahi.
Yàlla na sa borom Yàlla yokk ay leeram ca leer yi gën a kawe ca leer yi.
Alhamdulilah.
Ñu mu fi bàyyi nag, Yàlla sama borom teg ñoom loxo ba.
Alhamdulilah.
Yàlla oyof lool, ñu naa seen naa li bàyyi ñu àggale ko.
Alhamdulilah.
Seen naa li bopp.
Ndax maanaam sëñ Aziz. Maanaam bi sëñ Mourou Moussa Fall dem 3 at la am ci suñu nopp.
Wallaay.
Doonuwul ci baayam dara.
Wallaay.
Mbooloo mii mu ko topp.
Dëgg la.
Sëñ Aziz moo ko liggéeyal boppam.
Waaw, moom la de.
Waaye nekkul mbooloo moo xamante ni sëñ Aziz da ngaa doon ci baayam wala ci maamam.
Dëgg la.
Cheikh Abdoulaye Mbacké. Daa mos a romb sëñ Aziz, mu ne ko: "Yow jaaxal nga ma. Sa juróom-ñaari maam yëpp am ngërëm sëñ Tuubaa."
Wallaay Fall Ndiaga.
Sëñ Aziz ni ko: "Dëgg la nag, waaye man sama yëfi bopp laa bëgg."
Waaw.
Barki sëñ Tuubaa.
Wallaay, am na ko.
Ndax Cheikh Ibra Sarr Njaañ. Cheikh Issa Diène.
Dëgg la.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Juróom-ñaari maam yi yëpp am ngërëmu sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Ku ne xam na ni juróom-ñaari maam yi yëpp am ngërëmu sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaye sëñ Aziz dañ Cheikh Abdoulaye ñaanal ma, sama yëfi bopp laa bëgg.
Waaw.
Topp gii mu toppoon sëñ Fallu Tuubaa Bogo. Lépp lu mu am sëñ Aziz mi ngi ko amee ci daara sëñ Fallu.
Waaw.
Mboolem axlu paaleen mel sëñ Aziz moo ci dem Màkka. Baay Fall bu ñuy wax Alaaji. Ci kenn nga koy dégg muy sëñ Aziz.
Dëgg la. Billaay.
Baay Fall bu ñuy wax Alaaji.
Alaaji.
Kenn képp dong kese moom nga koy dégg muy sëñ Aziz.
Kese.
Alaaji Abdou Aziz Fall doo ko dégg feneen.
Billaay Fall Ndiaga.
Barke hors série la, hors catégorie.
Billaay, waxal bu baax de.
Kon ñi ngi siyaare bu baax soxna Awa Ndiaye.
Waaw kay, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Nuyul njaboot gépp rek.
Te di la ñaanal nag yow moomu nag. Yàlla fekk saw fan.
Amin Fall.
Te wéral say cër.
Amin Fall.
Ba lii ngay def.
Amin.
Ah, nga am ci lu kawe sa njort, ndax wax dëgg Yàlla tooyal nga xol yépp.
Ndeysaan.
Ci barke Cheikh Ibra.
Li ñuy def fii. Sëñ Aziz moo ni woon ma. Ca buntu kër Cheikh Chérif Assane.
Waaw.
Yow lépp looy def bàyyi ko nga dem wax ci Cheikh Ibra, nga wax ci sëñ Mourou Moussa Fall.
Ak góore waay.
Moo tax man bu ma toogee ci plateau te tudduma sëñ Aziz rek def ma li ma war.
Billaay.
Ndax ku fàtte la la fal. Follee ko mu ngay ñëw.
Dëgg la.
Te lii luñ ci am rek ba agsi gi agsi fii bay amal émission bi, jëmmam ji la.
Waaw góore waay.
Waaw, moo tax ñun nag as gor lañ.
Dëgg la.
Te jaan woteet wa ak xobit wa kenn du jële dangar, ku bëgg dangar dugg la da ngay jonjog jaan.
Waaw, jàpp taa bàyyi rek.
Waaw, jàpp tey bàyyi, lépp dina baax.
Waaw, ca kaw ca kanam da yokku ba yëg ko.
Jërëjëf soxna Awa.
Waaw, ñun amuñu lu gën Cheikh Ibra.
Waaw, moom rek ka de.
Waaw, amuñu ko de.
Alhamdulilah.
Waaw, Pape Thiam nag moom maa ngi koy sant bu wér, wax dëgg Yàlla.
Ah, jëriñ Pape Thiam.
Waaw.
Dëgg la.
Pape Thiam moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ku nangu la nag.
Dëgg la kay.
Ku nangu la nag, maa ngi koy may yaay Fall yépp, maa ngi koy sant ñoom, wax dëgg Yàlla ñooñu.
Ndeysaan.
Ak soxnaam si bàyyi soxna Mariam.
Soxna Mariam Diop.
Waaw, moom it yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin Fall.
Ok.
Jërëjëf.
Bisab jàmm ak salaam ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf soxna Awa.
Te wéral cër yi, guddal fan yi.
Amin Fall.
May ñu doole juñ ko liggéeyal.
Amin.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amin Fall.
Yàlla bu ñu dajeek moom Fall di rus.
Amin.
Ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Ok, jàmm ak xéwal.
Jërëjëf.
Kaw ca kanam rek, yokku ba yëg ko.
Taw feex.
Waaw, yoon moom amul tànk ginnaaw.
Jërëjëf.
Jaajëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Soxna Awa Ndiaye moomu doon woote ak soxna Awa Fall, Awa Salaam ca gàdd ga, ak Baye Assane Gueye moom doon woote, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mbooleem képp ku ñuy topp rek. Soxna Mère Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax, ak Ndey Assu, sunu xarit boobu, sunu jigéen boobu, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Soxna Xadisa, taalib maam Cheikh Anta, moom saa su ne dañuy topp, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Xaadim Gueye di rak sëñ Pape Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax fii ci Coose, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di siyaare bu baax waa kër sëriñ Basiiru moom sëriñ Baara moom Cheikh Amadou Fadal, sëriñ Basiiru Alaaji Baara, njabootam gépp, sëriñ Galas ak rakkam yépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di siyaare bu baax Baye Assane Gueye ak Maam Jee, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare njabootu sëriñ Abdou Aziz Fall gépp rek, jëriñ Pape Thiam, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax sëriñ Balla Lay, ñu ngi koy siyaare bu baax. Waa kër sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Balla Lay moom Cheikh Ibrahima Mbacke borom ñaamar, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax ki nga xamante ni mooy sëriñ Xaadim Mbacke, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare sëriñ Pape Kane, sëriñ Mbacke Lo, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare famille Seyeen yépp rek, di siyaare famille Seyeen yépp rek. Njabootu sëriñ Mor Sey, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Njabootu maam Kala Sey gépp rek, waa kër Baye Alsaan Sey ñu ngi leen di siyaare. Waa kër Baye Birane ñu ngi leen di siyaare bu baax. Waa kër Baye Ibbu ñu ngi leen di siyaare bu baax baax. Waa kër Baye Ale Sey ñu ngi leen di siyaare. Waa kër Badiane Soda ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waa kër Aliou Khoule, soxna Maguette, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ak mboolem famille Cheikh Mor Sey yépp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di ñaan ci barkeeb maam Cheikh Ibra, yàlla na nu Cheikh Ibra Fall doole dimbali. Di siyaare njaboot Sëriñ Abdou Aziz Fall gépp rek. Noonu ma ko waxee rek, maam Cheikh Ibra dafa am ku ñuy wax Sëriñ Jiiri waa daan sugg. Sëriñ Jiiri waa daan amoon na fukki Bàmba ak ñaar. Sëriñ Jiiri waa daan tudde woon na sëñ Bàmba fukki leer ak ñaar. Sëriñ Jiiri waa daan dafa am taalibeem bu ñëw ni ko: "Sugg yaaram, lan moo tax tubaab bi ba muy songu sëriñ si songu la?" Sëriñ Jiiri ni ko: "Del laaj lu sa yoon ne, lan moo tax yow amoo doom?" Moo tax lijjanti lu sa yoon ne ak am solo. Sëñ Jiili waa daan, taalibe bi ñëw ni ko: "Jiili waa daan sugg, xam-xam bii nga yor ak wilaaya jii nga yor, lan moo tax tubaab bi bi muy songu sëriñ kilifa diine yi, lu tax songu la?" Sëñ Jiili ni ko: "Del laaj lu sa yoon ne, yow lan ñaata at nga takk soxna mënoo am doom? Lan moo tax amoo doom?" Mu ne ko: "Xawma ko." Mu ne ko: "Dangaa mës a tëdd ak sa soxna mu tudd Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram, nga ni ñooñu ay yéefar lañ. Yàlla sunu borom yëg ko, tëj sa butitu njurukaay ba mënoo am doom. Bis boo jàppee ni di nga am doom tudde ko ko di, Yàlla sunu borom dina la may doom." Kooku benn doom la am, dund na 62 at. Kon wax lu baax Cheikh Ibra am na solo. Cheikh Ibra nee na: "Néewuma kenn bu mu julli bu mu woor. Yàlla sunu borom moo ne ma: Ibrahima, fa ñuy fayee julli ak woor, ku fa taxaw man duma la fay." Ni ko: "Bankal sa baaram." Mu bank. Mu ne ko: "Joxe moo gën julli, liggéey moo gën jàng, maanoo gën koor. Jàng baax na, loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko." Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na jamono ngi ñëw dina metti lool, na ngeen def ni man. Ñu ni ko: "Fall, noo nga def?" Mu ni: "Dama nangoo liggéey, néew ay bëgg-bëgg." Jamono mi ngi ñëw, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na woon jamono ngi ñëw dina metti lool, na ngeen def ni man. Ñu ni ko: "Fall, noo def?" Mu ni: "Dama nangoo liggéey, noo néew ay bëgg-bëgg." Da ngay sama genre gi du nu liggéey dara, bari ay bëgg-bëgg, moo tax jamono ji metti. Jamono ngi ñëw looy bu xëpp sama kaw, waaye am naa fayda joo xamante ni lu yàgg sama biir mu Muy suuf. Daan ni kenn mënut a soppi suuf muy leneen. Daan ni baykat buy bay fu muy dénk yaakaaram, ñu ni ko Faal ci suuf. Munu baykat moom yéeme na de, yaa ngi dénk sa yaakaar ci suuf ba noppi di taala sa loxo asamaan, waaye Yàllaa ko fulla, bu koy jox suuf la koy booleel. Daal di wax leen man maay suuf. Daal di rabu sama waati wala ju ngeen dégg maa sëñ Bamba lay wax. Sëñ Bamba de asamaan mooy suuf. Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la waxoon. Daal ni koo gis aw yoon lay laaj, ti koo ci teg mu mer. Ti jamono jii ni mu toll, da ngay dégg souvent ci internet bi ñu naan xalifa général murit daa waroon waxee nii, daa waroon toogee nii, wala daa waroon déggee nii. Te xalifa général sées ba mu toog, sa maam wala sa maamaat mënu jaa toog. Taalibe yi nan yem palaasu taalibe. Loolu moo lay jàllale sa diggante ak sëriñ bi. Taalibe bu toogee ci ab sëriñam daa war a mel ni néew ci kanamam. Taalibe yi nan delluwaat ca taalibe démb ga moo ñuy may. Taalibe ga nga xamante ni moom la Cheikh Ibra Sarr Njaañ doon doxe, taalibe ga nga xamante ni moom la Cheikh Issa Diène daan doxe, taalibe ga nga xamante ni moom la Samba sëñ Masamba Diop Sam daan doxe, taalibe ga nga xamante ni moom la sëñ Daaru Asan Njaay daan doxe. Kon ñi ngi santaat bu baax, di ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmbu Fall, di ko ñaanal bu baax njabootu Serigne Touba gépp rek. Di ñaan Baye Assane Gueye yàlla na sunu borom guddal saw fan. Di siyaare ñoom Serigne Mamor ak Serigne Vieux Ndiaye ca réewum Ñaame, capitale Niger. Di siyaare fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall ba ak njaboot gépp rek. Di siyaare bu baax Serigne Ousmane Sey réewum Brésil, Serigne Modou Sey ak ñoom Serigne Pam Mbuub ci réewum Brésil, ñu ngi leen di siyaare bu baax sunu mbokk yooyu. Di siyaare bu baax ñoom Serigne Cheikh réewum France, ñu ngi leen di siyaare bu baax ak mboolem Baye Fall fu mu ne. Di siyaare mbokki taalibe yi nekk Allemagne ak mbokki taalibe yi nekk Portugal. Seen émission bu mag bii di Pencum Paleen, loolu la leen indiloon ba talaata jii di ñëw. Ñu àggale liggéey bi, di ñaan lépp lu ci jub rek, lépp lu ci jub rek sëriñ bi la, lépp lu ci dëng dong bu xew bi la. Di ñaanal takk der yi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi di sàmm sunu kaaraange. Aar bu ñu defee émission ba noppi, lu ci bari dañuy daje ak ñun. Bu ñu dajee ak ñun rek, bu leen wanee carte bi, carte presse bi, ñu ni dem leen ñaanal leen ñu. Waaye ñu ngi leen di ñaanal commissaire jàmm gën, commissaire central, commandant gendarmerie, ñëpp rek nga xamante ni ñoom ñoo yor sunu kaaraange. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax gudd fan ak wér, ndax ñun ñoo bokk réew mi. Di ñaan réew mi yëngu-yëngu yëngatu yi am fan yi, ñu ngi ñaan Yàlla lépp dal ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima, ndax yenn yëngatu yi sunu domaine moo tax ñaan rek lañ ci mën, ndax mosoo gis professeur mat buy jàngale angale. Ñun fi ñu yemloo mooy diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak njabootam gi. Loolu ñii seen domaine, ñoom ñi ngi koy amal ci télévision bi. Di ñaan Yàlla na Yàlla def yëlbukat bi ci réew mi muy coronavirus, Yàlla na ko sunu borom jëlee ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima. Xam naa di santaat baax Mouhamed, sunu technicien bu mag bi. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Ñu ngi koy ñaanal ci barke man zakka fii kaw ni Abdillahi, ci barke Muhammadu Nur wala falaayi, ci barke haza rasulullahi maalam yaxlami ila lazi xaatabahu bi kallimi. Mouhamed, yàlla na Yàlla guddal saw fan ak mboolem personnel bi, Njaay Jaata ak Sëriñ Mag ak mboolem kilifa yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di yaar siyaare Oustaz Tayiru ak njaboot gépp rek. Di ñaan ku fi ne aajo, Yàlla na su borom faj, ku fi indi jàngoro, Yàlla na su borom faj ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Ya malikal mulki li wasana duna jawal fil mulki wal malakuti dahra yàllaaw. Ya malikal mulki li wasana duna jawal fil mulki wal malakuti dahra yàllaaw. Ya malikal mulki ya man jalla an hawadin irham jami al wara ya xadira da.
Yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami alwara yaa xari rada. Yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami alwara yaa xari rada. Yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami alwara yaa xari rada. Waltuf bina wa qawina wa kullana wa hablana wasan xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi wa bi ajadu kulli muslimi. Maa ngi ñaan bépp jullit boo xamante ni sunu borom dogal na nga jiitu, ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibra, yàlla na sunu borom dollee jéggal. Di ñaan émission bi di Pencum Paaleen, yàlla sunu borom àggale lépp rek ci barke maam Cheikh Ibra. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa, ba talaata ak jàmm, jërë ngeen jëf.